Ba waaju doon dawal oto bi naree fiir paa bi, wàcc yuuxu ko, gëdd ko na ko: "Yow lay wut ci tali bi heure bi ak yow la kan?"
Aboneel, bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
La ko paa bi xamalee ni moom la diine te dafa bëggoon ko ko yóbbaale. Waa ji daal di koy tontu ne ko: "Ah ok, d'accord, yow la diine, waa jéggal ma ko ba beneen yoon. Fi mu ne nii oto bi daa fees te dama ànd ak samay xarit, mënuma ci wàccee kenn di ko fi bàyyi." Paa bi te muy diine daal di koy tontu ne ko: "Sama doom, man samay mbir mettiwul de, donte oto bi daa fees, waaye bul ma fi bàyyi. Même bu dee danga may dugal ci biir maal bi, tëj ma fa sax ak samay bagage, bëgg naa." Waa ji daal di koy tontuwaat na ko: "Góor gi, yóbbu la daal du force, oto bi daa fees te sa melokaan bi doyuma, teg si jaruloo ma may wàccee kenn ci sama xarit yi ma yat ba noppi. Bu dee am nga chance daal, su ma demee fu may dem ba dëpp, su ma la fi fekkee naa la yóbbaale, waaye nii moom wax dëgg fa Yàlla mënuma ko." Paa bi na ko: "Sama doom." Waaye balaa yeggale lu mu bëggoon wax sax, fekk na waa ji dugg na ci oto bi ba taal, accéléré, romb ko ak xël, wéyal yoonam, ànd ak bànneex, alal ak kàttan, wàcc paa bi te muy diine ci ginnaawam. Noonu lañ wéyalee seen yoon ñoom ñeent ci oto bi, moom waa ju doon dawal, ñetti xaritam yi bees yi mu jëndee diine, yaayam ak jabaram ne di ko jay, ñu ne ci seen po ba fajar di waaj a jot, ku ne dem tëddi. Si la moom waa ju doon dawal oto bi géntee gént gu yéeme, gént gu ko jaaxal lool teg si. Waaye ndax dina mën a tekki cax wi, delloo si xelam, def marche arrière balaa wees? On verra bien. Lum gént mooy dafa gis diine, maanaam paa bim dajaloon ci kaw tali bi te bëggoon ko ko yóbbaale ba mu wàcc ko fa, génnee benn caabi ci valise gu mu yoroon, jub ci moom di ko ree ree gu neex ak kanam gu leer naññ, naan ko: "Sama doom, du woon dama la bëggoon tàkkaleeg say xarit, waaye caabi ji laa la bëggoon jox, te du lenn lu dul caabi ja la war a tëjal fi sa ruu làqu, sa ngëm-ngëm, sa imaan, wax la yaay kan ak lu tax sa borom sàkk la, lu waral bët di gis ba lu waral nopp di dégg, te kon mooy caabi sax ji la war a tëjal sa buntu aljana. Dama la ko bëggoon jox ndax bëggumoon nga fàtte yaay kan, bëgguma ëllëg nga bokk ci ñuy rëccu. Caabi jàng ak man, te xamal ni duma ko soxor te yéene naa la ko. Saa yoo ko soxlaa, ñëwal fekk ma fi ma bàyyi woon ci kaw tale bi, ma jox la ko." Si la ne xefet ne bërit jóg moom waa ji, ñaqatooy xepp, toog ci kaw lal bi. Bu mu xamee ne da doon gént, mu toog xalaat xalaataat, waaye taxul mu soppeeku benn yoon. Ci ëllëg sa, ñoom ñeent ci yoon wi ci biir oto bi di wéyal seen tukki. Waa jaa ngi dawal, waaye xel mi toogul benn yoon. Xel mi jaxasoo na ndax gént gi des na ci bopp bi ba tey. Am na la ne woon ci moom li ko doon digal naan na dëpp, waaye ba mu gestoo ba gis bànneex, alal ak kàttan ci wetam, si la ne: "Ax, du wees, naa bàyyi ba yeggali li ma war a def tey rek, su ma dëppee tuub te génn ci caaxaan yi ma ne." Ci noonu mu wéyal yoonam, ànd ak ñetti xaritam yi, ñu ne ci li leen neex. Waaye benn ñaar waxtu lañ ci teg, ci kaw tali bi am jëmm ju ragal lu ju ne fa faseet feeñu ko moom waa ji. Mu tiit, freiné, génn oto bi, gëdd ko ne ko: "Yow, lan ngay wut ci kaw tali bi? Xanaa dangaa dof? Man mënuma la yóbbaale de, oto bi fees na, bu yeboo nga puus." Si la ko jëmm jooju xoolee ci biiru bët ne ko: "Du dama ñëw ngir nga yóbbaale ma yow, waaye dama ñëw kepp ngir yóbbu la yow, te dinga ànd ak man ci mu lay neex wala ci mu lay naqari." Waa ji daal di reetaan na ko: "Yow la kan? Yaay kan sax ba ma war a ànd ak yow ci mu may neex wala mu may naqari?" Jëmm jooju daal di koy tontu ne ko: "Man la dee." Si la waa ji tàmbalee tiit bay lox, gestu xool ñetti xaritam yu mu àndaloon ngir ñu xettali ko, waaye gisul kenn, ñépp ne mes. Mu commencé comprendre lu koy yot, xam ne jëmm jum janool noonu du kenn ku dul mawti. Si la tàmbalee jooy, sukk di saraxu naan ko: "Dimbali ma, dimbali ma rekk ma dëpp waxtaan ak sama yaay, gis ak sama jabar, jéggulu leen, ndax ba ma leen mujjee gis ci anam yu ñaaw a ñaaw la woon te neexuma. Dimbali ma ma dëpp dem jëli diine ànd ak moom, wala sax nga may ma ma gisee ak sama doom, waxtaan ak moom, fon ko une dernière fois." Dee na ko: "Déedéet, ñaata yoon la la sa borom won ay misaal, waaye bàyyiwoo si woon sax xel. Waxtu gi nga fa amoon mat na, léegi dem rek. Kallaa iza balaxati taraaqi wa qiila man raaq wa zanna annahu firaaq waltafati saaqu bi saaq ila rabbika yawma izinil masaaq." Si la moom waa ji tàmbalee gis lim jëf ci yoon wi yépp: dëddu diine ndax kàttan, abandonné yaay ji ndax alal.
Abandonné jabar jeeg doom ji ndax bànneex. Si noonu la dee jëlee ruuxam te mënu ci dara, dem ak moom ba faaw. Incroyable histoire.